Mbokki internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, ñu ñëw ak yéen ci seen émission boo xamante ni li ko tax a jóg mooy xool naka la ñu mën a def ba ubbiteg école yi jaar ci yoon. Tey nag ñu am ku ñu dalal koo xamante ni association lañ yor. Du ñu def lu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu, après ñu ñëw ak moom ci laaj.
Asalaamaaleykum mbokku internet yu Lac Rose TV. Maa ngi tudd Samba Diouf, di président de l'amicale des élèves étudiants de la commune de Tivaouane Peulh Niaga, en même temps di membre du foyer de Niaga et de la zone 12 de la commune. Maa ngi profité ci occasion bi di baalu àq communauté bi yëpp, di leen baal àq, di wax feebar bi nga xam ne lëmbe na àdduna, Yàlla na ànd ak mois bu sell bi dem ba ñu mën a nekkaat suñuy activité.
Ok, en tant que étudiant ngeen yor association, lan nga ñu mën a wax ci dogal bi président jël ne école yi day reprendre le 2?
Waaw, yaakaar naa dogal bu am solo la, mais feebar bi toll na foo xam ne dogal bu ñuy jël rek war na nekk dogal boo xam ne dañ siy toog waxtaane si, ndax bi président àddoo si ne dañuy jàngi le 2, yaakaar naa syndicat yi jóg nañ wax, collectif des établissements scolaires tamit wax nañ. Donc muy information boo xam ne dañ ko waroon partager, ñëpp toog, enseignants yi toog, représentant des élèves toog, ñu xool ba xam c'est possible. Buñ jëlee référence ci France, nga xam ne ñoom peut-être mën na ne Sénégal moom la ñuy copier. Bi nee retour des classes, ñoom il suffit premier jour bi ñu dem, am nañ 70 cas, te jëloon nañ seeni matukaay ba mu mat sëkk. Ku ne xam na ne Sénégal mooy demeewul noonu, kon mën nañ xalaat ne est-ce que dina dem. Te enseignants yi ñoom en personne pare woon pour jàngi, élèves yi tamit jàngi da leen di def psychose. Yaakaar naa daal fi mu toll nii pour ñu jàng dina poser problème bu rëy a rëy rëy rëy, te ku ne xam na ne hivernage bi mu ngi ñëw, te Sénégal li fi nekk ci plus de 5000 abris provisoires. Bu nee abri provisoire nag mooy classe yi nga xam ne ay néegu ñax la, te nawet baa ngi ñëw. Vraiment dina nekk situation bu compliqué boo xam ne peut-être seul Dieu sait, mais année bi daal dina compliqué compliqué boo xam ne pour ñu sauver que. Mais ku sañul bañ tamit sañ a nangu. Enseignant bi ndaw la loo xam ne état moo ko moom du 1er octobre jusqu'au 31 juillet, fu ko état woowee day dem. Donc kon sañul bañ, faw mu dem wuy ji. Ñuy ñaan Yàlla situation bi stable balaa le deux élèves yi mën a jàng, mais dina compliqué trop. Mais puisque état moo ko jël, yaakaar na ne c'est une décision médicale. Bu nee décision médicale na, xëy na médecins yi ñoo déey président ne que mën na noo jàngi ak matukaay yi ñuy jël yëpp ba li ñu yaakaar du ñu dal ci feebar bi. Ci loolu tamit ñu siy wax ne mesures yi nga xam ne état bi comme que jël na décision ne nan jàngi, toutes les mesures nécessaires yi nga xam ne dina accompagner personnel bi, muy lu ci mel ni masque, lu ci mel ni désinfection des écoles, nañ ko jël au préalable ñu def ko. Bu ko defee Yàlla suturaal ñu ñu mën a jàng jàng bu mucc ayib, jéem a sauver année scolaire bi.
Bon, état aussi mën na wax école yi na ubbi le 2, mais booy xool xale yi jàng aussi, parents yi ñoom ñoo leen jur, te parents yi fi mu toll nii, booy xool majeure partie ci parents yi pare wuñu pour seeni doom jàngi.
Si, man am na parents yu ma si échanger, mais xam nga état kenn mënul xeex ak moom. Bu nee nan jàngi, dañuy jàng, mais parent bi tamit am na sañ-sañu ne situation bi favorable pour sama doom dem, mais bu boobaa tamit conséquences yi si nekk, xale bi bu deful examen, bu deful composition, day redoubler wala mu reprendre classe bi. Donc état bu nee dañuy jàng rek, nan am njort bu rafet ne dina jël disposition yëpp teg ko si école yi, xale yi mën a jàngi. Ce sera très compliqué nag, ndax parent bu ne bu sañoon doom day nekk si condition yi normal, te peut-être parents yi fi ñuy xoolee tamit am nañ raison, ndax bi ñuy tëj école yi on n'avait pas 20 cas, amuñu woon décès. Tey ñu on a plus de 1500 sous traitement, 35 décès. Donc parent bu ne sama doom du jàngi tamit am na fu leer fu mu ko teg. Yaakaar naa daal ci angle boobu la parents yi xoole ne dañuy téye seen doom yi.
Mais parents yi bu ñu téyee seen doom, état ne xale yi nañ jàngi, parents yi ne sama doom du jàngi, yow loolu noo koy àttee?
Non, quel que soit alpha, état bu nee nan jàngi, man je pense bien que danoo war a jàngi, mais tamit état na am fullawu jël ay responsabilités ba mu mat sëkk, ndax ëllëg lu mënti am Il sera le premier responsable, moom mooy jëkk a tontu ci situation bi. Parents yi tamit nan am fulla, seen doom bu ñëwee premier jour, deuxième jour, ñu rendre leen compte: ñun kat, bi ñu demee yaay wala bi ñu demee papa, situation yi lañ fa nekkee. Bu leen situation bi satisfaire, ñu bàyyi seen doom. Bu leen kiiwul tamit, ñu téye seen doom ak conséquences yi ci découlé yëpp. Ndax fi mu toll nii dilemme la nekk: xale bi jàngi passé wala mu toog ci kër gi reprendre. Te donc nan am njort bu rafet ne état bi dina jël disposition yëpp ba jéem a teg ci xale yi conditions yi normales. Te ni ma déggee ñu waxee que on va diviser les classes, nee nañ classe d'examen yi ñooy jëkk a dem. Peut-être discrimination am na, ndax école dañ ne ñëpp ñooy tolloo droit, CI ba université, ñoom ñëpp bu jàng jotee ñoom ñëpp ñooy war a dem. Mais peut-être am nañ ennemi commun boo xam ne peut-être xamuñu ni ñuy def ak moom. Dan demee ndànk-ndànk. Te président message boobu la lancé, nee na on va essayer de vivre avec la maladie le temps que ñu koy vaincre. Donc dañuy def ndànk-ndànk, jéem a dund ak moom. Donc dañuy lancer première vague, buñ demee réussite am, ñeneen ñi suivre. Mais buñ demee tamit liñ yaakaaroon yëpp amul, il va falloir que dañuy toogaat jéem a reculer pour mieux sauter, xool yan stratégie la ñuy teg pour gën a mën a avancer jàng mi.
Yan disposition nga jàpp ni yow suñ ko jëlee mën nañ cee génn?
Bon, damay rejoindre état ci disposition yi mu wax. Nee na dina désinfecter école yi, dinañ diviser classe d'examen yi, par exemple maximum classe bu ne 20 dina fa nekk. Mais man li may wax, enseignant bi nga xam ne par exemple mu ngi ñàgg, mu ngi Tivaouane Peulh, war a dem ba Fatick, exemple bu may joxe la, est-ce que enseignant bi dinañ ko tester? Élèves yi nga xam ne dispersé woon nañ bi président jëlee dogal bi, ku ne demoon nga sa kër ñibbi, est-ce que buñ ñëwee dinañ leen tester ba xam ñii am nañ doomu jàngoro wala amuñ doomu jàngoro bi? Ça va être trop compliqué. Te xale yi bu ñu leen di regrouper ci classe, ku ne war nañ xam sa état de santé. Te déjà discrimination day am bu ne enseignant bi nga xam ne diabétique la wala hypertendu la wala am na benn pathologie boo xam ne mu ngi koy doxee, kooku dañ koy bàyyi mu toog ci kër gi. Mais kon élève bi nga xam ne am na feebar bu mel noonu tamit, kon day toog ci kër gi. Bu boobaa ay moromam di jàngi. Kon mën naa ne discrimination am na. Te code bi nga xam ne moo régir jàngale mi dane ndongo yëpp ñoo yem droit ci jàng meek njàngale mi. Donc war nañ revoir conditions yooyu, xool ba xam nu ngi koy améliorer. Xale yi nga xam ne neen dañoo feebar, toog leen. État bi war na jël ay dispositions yoo xam ne dañu leen fekk seen kër, ñu jàngal leen. Te ce sera trop compliqué. Donc njàng bi daal, mën naa ne fi mu toll nii situation bu critique, bu compliqué la nekk. Te l'État va tout faire pour sauver année bi, ndax bu nee année blanche, ce sont des centaines de milliards yoo xam ne état bi da koy perte. Donc moom, quel que soit les moyens, dina ko jéem a teg pour sauver année bi. Peut-être nag les conséquences ci élèves yi lay kii, ndax élèves yi ñoo dul àggale seen programme, élèves yi ñoo dul assimiler cours yi, élèves yi ñooy dem examen di échouer. Lu ko waral peut-être jeexaluñ programme bi, assimiler woon programme bi. Donc daal ça va être trop compliqué, mais espérons ñu yónni yàgg, ndax yàggatul, d'ici 2 semaines élèves yi jàngi, situation bi jéem a changé, ñu continuer école bi.
Mais est-ce que jàpp nga ni d'ici 2 semaines li ñu teg ci ay matuwaay, jàpp nga ni dinañ ko respecter? Parce que booy xool enseignants yi fi mu toll nii, tëj nañ transport bi, kenn mënatul tukki, kenn mënatul dem, kenn mënatul ñëw région région. Parfois di nga seetaan ay journal, gis élèves yi génn ne enseignants yi nga xamante ne dañoo demoon ñëw, bu ñu ñëwee dañ leen di mettre en quarantaine. Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ni mi ngi posé wu, te ba léegi jour yaa ngi dem, parce que jour yi xaaruñu. Est-ce que jàpp nga ni fi mu toll nii, le deux, yow jàpp nga ni pare nañ pour tijji école yi?
Non, le deux école dina ubbi, ndax état bi lancé na benn plateforme boo xam ne d'abord pour les enseignants, enseignant bu ne di nga inscrire. Déjà le 26, le 27 lan war départ. Ñi nga xam ne inscrire na, état bi day mettre en disposition des bus Dem Dikk yoo xam ne ku ne dina la def au niveau départemental, dina leen recenser yëpp leen ci bus yi ñu dem. Mais élèves yi tamit am nañ raison, ndax jàng ak xel mu dal. Je me rappelle ñun bi nekkee primaire di jàng, dañuy wax xale bi balaa jàngi day ndékki ba suur, xelam dal, mu mën a jàngi. Mais là ku ndékki ba suur, ñu ne la tey mën ngaa dem école jël fa feebar boo xam ne dalay rey, kooku yaakaar naa pour nga jàng sax c'est tout un problème. Élèves yi am nañ excuse, vraiment am nañ excuse, ndax jàng dañ lay teg ci condition yooyu jànge. Mais puisque état moo digg ne dinañ teg condition yoo xam ne dina permettre élèves yi ñuy jàngi, nañ leen déglu, di leen seet. Le deux yàggatul, ñu xool ba xam yenn disposition la ñuy indi. Bu ñu indee disposition yoo xam ne nag yu favorable la, état élèves yi mën nañ see ànd jàngi ne ngir Yàlla na élèves yëpp jóg jàngi. Mais tamit njariñ loo fekkee nan jàngi, nan jàngi.
Jàngi boo xam ne boo amee BFEM peut-être doo ko fekke, jaru ko. Boo amee bac peut-être doo ko fekke, jaru ko. Boo amee licence peut-être doo ko fekke, jaru ko. Il va nga préférer reprendre année bi, jàng ci xel mu dal, am diplôme mu servir la, moo gën.
Kon mbokki internet yi, ñoo ko déggandoo. Ñu ngi toog ak koo xamante ni moom mooy président association des élèves étudiants de la commune de Tivaouane Peulh Niaga. Tey moom la ñu dalal ngir waxtaan ak moom ci wàccaayu ubbiteg école gi muy le 2 par rapport ak feebar bi nga xamante ni moo am ci réew mi. Yéen en tant que association, ban taxawaay ngeen am ci loolu?
Waaw, muy question bu ma neex. Yaakaar naa depuis pandémie bi mu déclaré ci Sénégal ba tey tooguñu. May saluer de passage sama adjoint Mamadou Diop. Ça fait 2 mois tegantewuñ bët. Mu ngi woon ci comité Croix-Rouge bi, ñi nga xam ne dañ leen quarantaine noonu fa la nekkoon. Ma koy saluer bu baax. Am na yeneen ñoo xam ne tamit ñu ngi ci bureau bi, ñu ngi éparpillé au niveau de la commune ci comité Croix-Rouge. Mais bi pandémie bi déclaré ba tey tooguñu, ñu ngi ci sensibilisation yi, ñu ngi sensibiliser, dugg ci kër yi di wax nan mu yan voies et moyens la ñuy teg ba Yàlla musal ñu ci feebar bi. Par fonds propre tamit def nañ ay confection de masques, distribuer ko ñi nga xam ne ay couches vulnérables lan, lu mel ni taalibe yi nga xam ne peut-être buñ la laajee journalier nga war verser, yaakaar naa loo jënde masque dafa am. Ñu ne kon couche boobu nañ leen ciblé, jàppale leen. Am na tamit ay bonne volonté yoo xam ne confectionné nañ ay masques, ñu utiliser amicale bi comme canal, ñu distribuer leen ko. Ku si mel ni, de passage ma koy saluer, docteur Wade, récemment def nañ ay distribution de masques, mu utiliser amicale bi comme canal. Am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñu ngi solliciter, mais aussi y a d'autres canaux yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom pour ñu def distribution de masques. Yaakaar naa vraiment daal amicale bi am na liggéey bu am solo, bu am solo boo xam ne ñu ngi ko siy def. Te tamit même bu pandémie bi jeexee tamit ba ne retour des classes, ku ne xam na ne perte nañ 2 mois, amicale bi am na beneen programme boo xam ne da koy nas pour renforcement des capacités, ñu koy def gratuitement, gën a jàppale xale yi ba ñu mën a passer seen examen, ñeneen ñi mën a def passage de classe.
Mais le 2 bi nga xam ne moo jub si nii, ban taxawaay ngeen ci am?
Bon, le 2 fi mu toll nii dañuy plier ak décision du président de la République, ndax nous sommes des républicains, mën ñu def lu dul plier aussi soutenir que, ndax fi mu toll nii ak lu mënti am tamit dañuy plier wu. Fi mu toll nii on a un ennemi commun, nañ jéem a def ba loo xam ne jël na ko rek, ndax président fi mu toll nii jox nañ ko plein pouvoir, donc moom mooy conduire. Loo xam ne décidé nañ ko rek, nan ko jàppale si loolu. Buñ demee nag ba xam ne ay problème am na laa, dañuy taxaw jéem kaa orienté. Mais pour l'instant, le 2, on va accompagner les élèves. Déjà def nañ ko, ubbi nañ ay groupe WhatsApp di leen jàppale ñu gën a mën a nafaraat li nga xam ne weesu woon nañ ko. Bu ñëwee tamit le 2, dañ leen gën a accompagner, en plus di leen gën a waat sensibiliser ñu respecter mesures barrières, gën a bàyyi ñu bën a bàyyi baisser seeni bras, continuer ci xeex bi ba ñu mën a sauver année scolaire.
Yow, est-ce que jàpp nga ni fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga, par rapport ak école yi ni mu mel, jàpp nga ni fii pare nañ pour le 2?
Waaw, je pense bien que à part quelques dérèglements, ndax école 3 am na ay abri provisoire yoo xam ne ñu ngi fa, te état bi nekk vraiment ak chaleur bi nga xam ne mu ngi ñëw ak hivernage bi nga xam ne météo déclaré ne day teel trop. Bu dee classe yu ndaw yooyu noonu dina compliqué ñu def fa, mais buñ jëlee yeneen écoles yu mag yi nga xam ne muy Niague 1 ak Niague bi nekk ci cité yi, ñoom mën nañ continuer normalement les cours, ndax macha Allah am nañ école yu mucc ayib yoo xam ne ñu ngi fa. Te dinañ leen accompagner tamit, jéem a xool lu ma manquement yi fa am tamit ak rôle buñ si mën a jouer ba ñu accomplir que ñu kii ko lu mel ni toilettes yi, ndax fi mu toll nii feebar bi da di feebaru set. École bu mën a kii war naa mën a am toilette yu baax, ndox mi ñëw, lépp ñëw. Donc loolu lépp ñu ngi siy waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk école yi, ku mel ni directrice bu élémentaire 1, ñu ngi siy waxtaan. Moom macha Allah école am pare na, mais tamit école bi nga xam ne moo nekk Niague 3 ginnaaw foyer bi là, pour mu reprendre day poser problème, ndax am na ay classes yoo xam ne ay abri provisoire la. Si loolu tamit ñu ngi lancer un appel di si jiite monsieur le maire de la commune Momar Soxna Diop, mu indi soutien am, ñu jéem kaa réfectionné ba xam ne xale dinañ mën a jàng si conditions yi normales. Ak keneen koo Yàlla dimbali teraanga, dénk la teraanga si commune bi tamit, ñu ngi lay wax nga ñëw jàppale école boobu ñu mën a sauver année bi, ndongo yi mën a jàng si conditions yi normales.
Est-ce que am ngeen accès ak mairie bi ba nga xam ne, parce que mairie bi itam, booy xool, am na commission bu fa nekk boo xam ne ñoom itam ñoo yor wàllu éducation, te booy xool yéen ñëpp yéen a bokk lu ngeen di def? Mais est-ce que bu ngeen boole woon seen force, boole seen i doole, mbir mi du gën a yomb, parce que xeex la aussi?
Waaw, yaakaar naa monsieur Niang, ma koy saluer de passage, moom moo géré commission éducation bu commune bi. Récemment doon naa ko jéem a contacter, mais xam nga, pour yéen parfois autorités yi, pour nga jot leen day compliqué. Mais ñu ngi ciy liggéey en étroite collaboration avec amicale bi, ba bu situation bi yembee rek dinañ teg tous les moyens en collaboration avec la mairie, ndax ñoom la fi Yàlla teg ñu jéem a xool nu ñuy ñoŋale école yi. Mais ñoom am na liggéeyu préalable boo xam ne dinañ ko def, lu mel ni désinfection des écoles, xool yi nga xam ne ay manquement la déjà ñu indi ko. Bu boobaa ñun dañuy ñëw rek suivre, nekk ay presque ay commissaire au compte, di xool lu manqué, ñu interpeller leen, ñu ñëw jàpp si.
Mais est-ce que jàpp nga ni dina yomb? Parce que booy xool xeex bi, masque daf cee bokk, booy xool xeex bi, lavage des mains daf cee bokk, booy xool xeex bi, bari na ay jumtuwaay yoo xamante ni daf cee bokk, lu mel ni tensiomètre yi. Est-ce que jàpp nga ni yooyu yëpp tey jii mën na mat ba école bi mën a reprendre?
Non, ça va, dina jafe trop pour mu mat, dina jafe, ndax état mënul def lépp, état mënul def lépp. Mais communauté bi, ndax Macky Sall, son excellence, wax na, le président de la république, nee na nañ jël suñuy responsabilité dund ak feebar bi. Te ku ne fi mu toll nii, bu école ubbee, ku ne mën naa am malade bi. Donc koo xam ne Yàlla dénk na la teraanga rek, li nga war def mooy nga ñëw nga xool ne lii manqué na, nga jàpp si. Te lépp mënul mat nag. Déjà maire, en collaboration avec le foyer des jeunes, de war nañ confectionner 20 000, 20 000 masques, war nañ kaa distribuer. Mais si loolu, xëy na buñ toogee en réunion, war nañ orienté waat distribution bi, ñu def lu mel ni priorité les écoles, ndongo bu ne jéem a am ñaari masque ba ñetti masque. Maire tamit, bi affaire bi commencé, jëloon na ay gel, affaire yooyu, yóbbu ko dispensaire ak les bonnes volontés. Loolu tamit war nañ ko mën a recommencer waat, cibler les écoles, cibler les écoles, xool écoles yi lu ñu leen mën a jàppale ci gel antiseptique, savon ak matériel boo xam ne di leen accompagner, ñu def lavage des mains avant entrée des classes, pendant la récréation ak bu ñëwaatee ngoon gi. Te donc loolu, il va falloir communauté bi yëpp dugal ci seen loxo, mooy les associations, les bonnes volontés, les bàjjenu gox. Koo xam ne rek ci dëkk bi nga nekk te am nga ndombal tànk boo xam ne dénk nañ la ko, wala Yàlla dénk na la teraanga rek, war ngaa mën a ñëw jàpp ci combat boobu. Ndax fi mu toll nii nekkatuñ ci moment politique, nekkatuñ ci moment politique. Buñ demee ba opposition bi jël doole ji nga xam ne moo nekk Sénégal gépp, ñu jox ko président, donc urgence am na. Donc ci loolu war nañ xam ne nekkatuñ ci moment politique, nan ànd xeex feebar bi. Lu waaye am, dërëm dërëm, ñu dajale ko xeex feebar bi au niveau de la commune. Buñ paree nag ba gagné corona bi laa, mën nañ retourner sur le terrain politique, lu neex waaye def.
Est-ce que jàpp nga ni masque bi dina yomb ci xale bi? Parce que booy xool, mag ñi sax mënuñoo sol masque, malgré que ñu ngi distribuer masque yi, di distribuer, di distribuer, mais ba léegi da ngay gis ni population bi dañoo desee comprendre masque bi ban njariñ la am. Segam mag bi nag moo comprendre masque bi ban njariñ la am ak solin bi, yaakaar naa ni dina xaw a métti ci xale bi nga xamante ni moom mooy jàngi.
Waaw, ñuy nuyu de passage waa gendarmerie, ndax ñu ngi rafetlu seen opération yi ñuy def ci commune bi vraiment. Mais masque bi lu am solo la. Masque bi du yow sa bopp ngay protéger, mais boo takkee masque bi, yaa ngi protéger sa concitoyen wala sa mbokk bi nga dajeel. Yaakaar naa bu ñëpp takkee masque bi, risque de contamination bi day wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Mais nag dañuy continuer di sensibiliser nit ñi. Peut-être dañoo dëgër bopp, am na ñoo xam ne ba tey, malgré effort yi ñuy def yëpp, yaa ñoom jàpp nañ ne feebar bi amul. Te ñu da nga gis benn situation de relâchement boo xam ne feebar bi dafa dem ba ancré ci boppu Sénégalais yi, danoo bàyyeeku, mesure barrière yu bari respecté wuñ ko, te feebar bi tey la gën a am, transmission communautaire bi tey la gën a am. Mais ñun suñu loolu mooy ñu continuer di sensibiliser. Fi mu toll nii, ku ne mën na nekk porteur du virus, ku ne waratoo wóolu sa morom. Donc man damay jàpp ne ki ma dendal am na ko, war na ma kaa mën a jox, damay protéger wu. Bu ma génnee, takk sama masque, bu ma duggaatee ci kër gi, raxas samay loxo, jël sama disposition yëpp yoo xam ne du ma mën a wàll kenn, kenn tamit du ma wàll. Donc population bi gën a farlu, xam ne li ñuy def yëpp pour ñoom la ñuy protéger. Te yow ndaw mi, peut-être mën nga kaa am sax doo ko yëg, mais il suffit nga dugg sa kër. Personnes âgées yëpp, ils sont en danger, ndax feebar bi mag la gën a yab, ñi nga xam ne ay diabétique la la gën a yab, Ñi nga xam ne ay hypertendu la, seen tension baaxul, ñooñu la gën a yeb. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndaw, ñooy dem ak di ñëw, war nañ gàttal suñu tànk. Bu fekkee doxuñu fulla, ñu réduire suñuy déplacement. Buñ demee dox fulla, ñëw isoler suñu bopp, jël suñu disposition. Bu ko defee, yaakaar naa transmission bi dina wàññeeku bu baax a baax.
Ban message ngay lancer autorités yi, rawatina autorité locales yi, muy maire ak ñi nga xamante ni ñoo yor commission éducation? Ban message nga leen di lancer boo xamante ni dina leen permettre ñoom ñu mën cee sukkandiku pour préparer le 2?
Waaw, loolu moom, maire ñu ngi koy saluer, gestes yi mu def ak autorités yi nga xam ne ñu ngi ci commune bi. Mais le combat ne fait que commencer. Am na ay fonds yoo xam ne développé woon nañ ko, mais mu nekk ci niveau sanitaire, affaire yooyu. Mais léegi fi mu toll nii, combat bi mooy nan la ñuy def ba dem jàngi. Donc nan convoquer toutes les forces vives yi nga xam ne ñoo ŋànk njàng meek njàngale mi, muy les écoles coraniques yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, les élémentaires, préscolaires, collège, lycée, ñi nga xam ne ñoo ëmb njàng meek njàngale mi, ñu toog, ñu def état des lieux. École bu ne, la fa manqué, la fa am, la fa manqué, ñu xool, évaluer bilan bi, jéem def daar daar balaa le 2. Ñu bu lépp yembul it, le minimum mu yemb. Bu ko defee, école bu ne dina mën a dem ak sans risque. Loolu daal moo mën a am ñu sauver année bi, wala ñu mën a sauver ndongo yi, ñu jàng si dans de très bonnes conditions. Loolu daal yaakaar naa bu nga ko defee, woo les concernés, ñi nga xam ne mooy les directeurs, les enseignants, les étudiants, les associations yi nga xam ne à volet éducatif ñu ngi ci ñëpp, ñu woo leen, ñu def état des lieux. Bonne volonté yi, en maire en premier wala la municipalité en premier, mu ñëw jàpp. Les bonnes volontés ñi nga xam ne commencé woon nañ le combat dès le début, ñu ñëwaat jàpp, ndax combat bi du jeex fekk feebar bi jeexul Sénégal. Combat mënul jeex. Ñu gën a jàpp, gën a mën a daan corona bi.
Ci biir loolu aussi, bëgg nañ xam ñan ñooy jàngi, parce que itam booy xool, dañ ne école yi ne tijji, mais yaakaar naa ni am na choix bu ñu def boo xamante ne nee na ñii ñoom ñooy njëkk a dem. Ñooñu ñan la?
Waaw, ñëpp duñ jàngi. Ce sont les classes d'examen ñooy dem jàngi. Bu ne classe d'examen mooy ñi def entrée en sixième, maanaam CM2, ñiy def BFEM, classe troisième ak ñi nga xam ne ñooy def bac. Ñooñ première vague boobu ñooy dem. Buñ demee ñoom, par exemple, am na ñu leen di tooñ sax, di leen woowe les cobayes, maanaam ñoom ñooy dem seet. Buñ demee rëcc, ñi seen rakk yi ñëw. Buñ demee nag musiba am, ñu toog. Mais ñoom ñooy dem jàngi, puisque ñoom dañuy def examen te dañu war def examen de passage. Ñoom ñooy dem jàngi. Buñ jàngee, affaire bi, situation bi stable, seen rakk yi ñëw suivre leen. Buñ demee nag mu dëgër, là il va falloir ñu xoolaat yeneen voies et moyens yoo xam ne dinañ ko def.
Mais est-ce que jàpp nga ni aussi li ñu toog mën nañ ko rattraper?
Waaw, dina compliqué trop, ndax fii nu toll nii nii nii, le 2 juin boobu dadaa fekk école di waaj a tëj. Donc perte nañ 2 mois voire 2 mois et demi. Donc dañ koy jéem a jëlaat. Fan lañ koy jëlaate? Si période hivernage, période nawet. Donc il va falloir ñu def temps plein, te cours yi déjà mu ngi débuté 9h di jeex 15h. Donc il va falloir ñu def temps plein. Déjà syndicat yi accepté nañ duñ dem grève, revendication bi dañ koy teg ci suuf. Yaakaar naa daal buñ jëlee juin, juillet, peut-être ba mi août, ñu def temps plein, war na noo mën a rattraper gap bi nga xam ne pertoon nañ ko.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi ci feebar bi, muy bàjjenu gox yi, muy le foyer des jeunes, muy l'amicale des élèves étudiants de la commune, les amicales locales, la mairie, les bonnes volontés yi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi jàpp ci feebar bi, comité yi nga xam ne ñu ngi ci sensibilisation bi, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di gërëm tamit, mais di gërëm Lac Rose TV, di leen wax mention spéciale, ndax yaakaar naa bi feebar bi déclaré ba tey, fu ne yéen a ngi fay dugg, kii bu ne teg ngeen ko di sensibiliser nit ñi. Di gërëm tamit la zone 12, la zone 12 ñu ngi koy gërëm bu baax. Mention spéciale aussi au président Cheikh Tidiane Gaye bi nga xam ne moom it mu ngi def liggéey bu rafet bi feebar bi déclaré ba tey. Combat boo xam ne zone bi war na kaa mëne rek, wala au niveau départemental war na kaa mën a représenté na zone 12 bu baax a baax. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko wax noonu la, ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy jàppale bu baax a baax.
Kon mbokki internet yi, yéen a ko déggandoo. Kooku moom moo nekkoon président amicale des élèves étudiants de la commune de Tivaouane Peulh Niaga. Tey moom la ñu dalaloon fii ci Lac Rose TV ngir waxtaan ak moom ci ubbiteg école gi nga xamante ni ñi ngi ko jàpp le 2. Ñu fas yéene woon ko xool ba xam ndax mbir mi jàppandi na wala jàppandiwul, ñoom en tant que association ban taxawaay lañ ci am. Lac Rose TV nag, fi mu toll nii dañuy daal di commencer ci ay interview, parce que gis nañ ni feebar bi ba mu commencé ba léegi ñu ngi woon ci reportage yeeg yooyu, mais léegi dañuy daal di dugg ci phase 2 bi, commencé interview yi, di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy association yi, di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi, surtout di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu autorités yi, ngir rek ñu jéem a xool naka la ñu mën a def ba daan feebar bi nga xamante ni mooy coronavirus yi. Yéen parents d'élèves yi aussi, ñu di leen ñaax que ni état bi jël na ay mesures, rawatina commune bi nga xamante ni mooy commune Tivaouane Peulh Niaga, moom it jël na ay mesures yu am solo yoo xamante ni parent bu ci nekk bu la yeboo nga am ci say autorité confiance que ni ñoom pare nañ pour gunge xale yi pour ñu dem jàngi. Kon dañ leen di jox dig daje ba beneen.